Mbokk yi, dal leen jàmm. Ginnaaw bañ leen nuyoo, di am mbégte saa su ne fii ci baatu xol bi, Dakar Live TV. Seen taxaw seetlu ñëwti na. Ginnaaw bañ defee tour du net, li gën a fës rek ñu indi leen ko. Pënd ba nag wureegul ci diggante Ousmane Sonko ki nga xam ne mooy Adji Sarr. Ousmane Sonko sax nekk ab député foofee ca assemblée. Moom gis nañ ne durant ces semaines lépp mu ñu ngi waxtaanee ak mbiram ak xool na la ñuy dindee li nga xam ne mooy immunité parlementaire am. Ñenn ci député yi ànd ci, ñenn ci député yi ànduñ ci mbir moomu noonu, ginnaaw tuuma yi ñu teg ci kaw ndoddam. Gis nañ ne tey ci àllal bi wala alxames lépp dina leer, ndax dinañ xam Ousmane dañuy dindi li nga xam ne mooy immunité parlementaire am, ginnaaw mu dem mën a wuy ji li nga xam ne moo nekk brigade recherche bu Colobane ci tuuma yi ñu teg ci kaw ndoddam. Li ci am ba am daal mooy ne tey ci àllar bi wala suba ci alxames bi lépp dina leer ci mbiru Ousmane Sonko moom meemee nekk ab député, ba tax na kenn mënu kaa woo foofee ca brigade recherche, ndax li nga xam ne député la te kenn du ko jël ci li nga xam ne rek nekk na ab député, te ginnaaw dindiwuñ li nga xam ne mooy immunité parlementaire. Mbir mi nag bëri na coow, ndax kenn ku nekk rek yaa ngi ciy yëy yàbbi. Ci mbir moomu sax, Adji Sarr mi ñoon xam ne dafa daw dem làqu ji foofee ca Gambie ci benn hôtel, ginnaaw ñu gis am ay Gambien yu génn def ay vidéo, ñenn ci ay journaliste gambien, waaye ñenn ci ay Gambien nekk foofu di wax ne mu ngi foofu fi nga xam ne mooy benn hôtel bu mag a mag nekk foofee ca Gambie. Ñu ràññee ay Sénégalais yu bëri, bu ñu demee ci hôtel boobu sax la ñuy nekk. Waaye ki nga xam ne mooy avocat am di maître El Hadji Diouf, moom nag jot na weddi mbir moomu nii ne Adji Sarr nekkul benn Gambie, mi ngi fii ci dëkk bi, te loolu ab fake news la. Ki ñu ko xam ne nag di Mati Trois Pommes ci page Facebook am, Mati Fall moo ñu xamal information boobu noonu, di xam le ne Adji Sarr mi ngi fii nii ci Sénégal te demul fenn, mi ngi Dakar. Ku ko xamal mbir moomu nag di ki nga xam ne moo nekk avocat wu Adji Sarr di maître El Hadji Diouf. Ci mbir moomu sax gis nañ ni kenn ku nekk rek yaa ngi ci yey yàbbi, comme ni ma ko waxee sama njëlbéen wax. Gis nañ sax Serigne Modou Bousso Dieng, moom tamit demoon na seeti Ousmane Sonko këram, di ko jox li nga xam ne mooy soutien, waaye di ko ñaanal. Gis nañ saa su nekk rek nit ñaa ngi dem kër Ousmane Sonko di ko bàyyi xel, waaye tamit di ko ñaanal ci mbir mi nga xam ne jot na dal ci kawam. Ak ñenn ci Sénégal yi nag gis nañ ne rafetluñu benn yoon li nga xam ne jot nañ ko teg ci ndoddu Ousmane Sonko. Ki ci mel ni sax Mame Gor Diazaka, Sénégalais yu bëri ñu ngi doon xaar li nga xam ne moo nekk position par rapport ak wax ji. Moom nag jot na si sax xam ne moom mënu ko see wax, comme mbir mi ci loxoy yoon la nekk. Moom daal du ci wax benn daal. Conseil lay jox Ousmane Sonko mooy que ne na wax ay ndawam wala ñi nga xam ne ñoo ko jege, bu ñu sànni, bu ñu taal, lépp daal dina leer ginnaaw su demee wuy ji yoon. Te tamit nee na bu fekkoon ne tey ji dañoo teg loo xam ne Ousmane Sonko nekkul benn yoon, moom day ànd ak Ousmane Sonko. Waaye bu fekkee tamit Adji Sarr moo am dëgg, dina génn wax ne Adji Ousmane Sonko li nga def tegu ko fenn. Waaye li muy xam ne daal, nee na Ousmane Sonko daal moom dafa war a uji yoon, dem wuji yoon. Moom amul lenn loo xam ne da koy wax wala da si wax wax ju ñaaw. Gis nañu daal Mame Gor bi yoon daal génn na wax wax joo xam ne moom rafet na, ndax sénégalais rafetlu nañ lool waxu Mame Gor boobu. Saa su nekk ñu doon gis day sànni ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ay xeer. Moom sax mu ngi xam ne moom musul saaga wala mu wax Ousmane Sonko lu bon, dafa fekk ne ñoom ñaar bokkuñ gis-gis, waaye Ousmane Sonko nekkul ku bon te yéenewu ko lu bon. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy waxtaane nag ak Alioune Badara Dia. Alioune Badara Dia nekk ab jàngalkat, ñu xam ne mu ngi bokk foofee ca Benno Yaakaar, bokk ci parti PS, ñoom seen coalition boobu d'après les informations. Moom nag mu nekk ab jàngalekat nekk foofee ca Ndar. Moom ndekete moom moo nekkoon koo xam ne moo doon monté yenn audio yi nga xam ne daf ko bëggoon a teg ci kaw ki nga xam ne mooy Nit Doff, pour rek kereel ko li nga xam ne mooy ay problème, pour que rek ñu jàpp ko. Moom nag jot nañ ko jàpp, Alioune Badara Dia, ginnaaw yenn mbir yi nga xam ne da ko doon jéem a créer rek pour teg ko ci kaw ndodd ki nga xam ne mooy Nit Doff, ginnaaw ba mu jegee ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, lépp rek pour daaneel ki nga xam ne mooy rappeur bi di Nit Doff. Daane boobu nag jot na da këpp ci kaw ki nga xam ne mooy Alioune Badara Dia, nekk ab jàngalkat foofee ca Ndar. Information bi nag ñu ngi koy circuler ci réseaux sociaux yi ne Alioune Badara Dia jot nañ ko teg loxo ginnaaw yu bon yooyu nga xam ne da ko doon jot def. Waaye nag gis nañ ñenn ci membre Pastef jot nañ leen téye nag, ku ci mel ni Birame Souleye Diop ak ki nga xam ne mooy Abbas Sall. Ginnaaw Birame Souleye Diop ba ñu jàppee soxnaam, moom jot nañ bàyyi soxnaam ak ñenn ñu jàppoon. Waaye nag moom dañ ko jàpp, def ko li nga xam ne mooy mandat de dépôt ak ki nga xam ne mooy Abbas Sall, ginnaaw yenn enquête yoo xam ne ubbi nañ ko ci mbiru piis boobu ñu waxoon ne kan moo ko moom si ñoom, di doon menacer ñenn ci ay autorité, waaye tamit déggoon yenn affaire yoo xam ne jot nañ wax ne ñoom ñoo ko def. Waaye gis nañ tamit Zak nekk doom ci ki nga xam ne mooy commissaire Keita. Zak nekk ab artiste bu siiw fii ci Sénégal. Ginnaaw commissaire Keita ba mu génne woon di wax ci mbiru Ousmane Sonko bi ne Ousmane dem na fa, kon am na lu xew, kon na dem wuyu ji. Zak nag nee na moom àndul benn yoon ci li nga xam ne papaam di commissaire Keita jot na génn wax loolu. Moom daal nee na papaam rusloo na ko lool te xaariwutoon réaction bi nga xam ne papaam def na ko, mu nekk nag lu ko métti. Zak di xamle loolu. Waaye tamit ci mbiru ki nga xam ne sax moo nekk Adji Sarr ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, mbir moomu gis nañ ne bëri na coow trop, ndax gis nañ ni am na ñoo xam ne sax jot nañ ci sax dem li nga xam ne mooy wuyu ji yoon, bañ téye leen fa di leen enquête, lu ci mel ni Clédor Sène, waaye lu ci mel ni ki nga xam ne moo nekk Guy Marius Sagna ak Assane Diouf. Te dara warul ko lu ab audio bi nga xam ne Clédor Sène da si doon waxtaan ak ki nga xam ne mooy Pape Moussa Sow. Mbir moomu nag indi woon coow, nee nañ sax Pape Moussa Sow moo fuité li nga xam ne mooy audio boobu noonu. Waaye Pape Moussa Sow génn na foofee ca Seneweb, ñu invité ko, mu Jot a wax ne moom lépp fotam la, waaye nag moom xamul ba tey lan moo génnee li nga xam ne mooy audio bi. Te nag am na ñoo xam ne ñu ngi ciy ŋàññi te moom xamul mbir mi nan la naka la. Waaye lu ci am daal mooy ñenn ci Sénégal daal nee nañ Pape Moussa moom kenn xamul lu mu wax, wax na ba noppi, waaye ñoom comprendre ñu te wax yi mu wax tegu ko fenn, ay waxu naxa sa xëndang rek li muy wax gëmu ko, te waxu ay dóor la, te lii yëpp moom moo ko def. Waaye nag bu ñu jógee ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ginnaaw coow loolu nag dañuy waxtaanee ak mbiru tawaaf boobu nga xam ne moo jotoon xew ca Touba. Ab groupe de personnes demoon foofee ca Touba ne dañuy def tawaaf, waaye mujjuñ kaa def. Am ñoo xam ne dañ leen téye foofu noonu ba ñu ko def yóbbu leen ci yoon. Ñu ngi wax ne ki nga xam ne moo jiite loolu te muy wuyoo ci turu prophète ne Issa, moom nag njabootu kenn ci autorité yi mag a mag la fii ci Sénégal d'après les informations. Waaye li ci amam daal moo ne enquête bi mu ngi ci loxo yoon te dinañ xam mbir mi fan lay mujjee. Ñoom nag dañoo doxoon foofu ne dañuy def ab tawaaf, ne ñoom daal di wax nag loo yenn wax yoo xam ne sax jot na wala mosewul rafet ci gémmeen génnee ko di ko wax, te nit ñi tamit rafetuñu ko benn yoon, rawatina waa Touba. Mbir mi métti woon leen lool lool, waaye nag mbir mi mu ngi ci loxo yoon te nee nañ ki jiite mbir moomu noonu ak njabootu si benn kilifa bu bokk ci réew mi, ab autorité bu mag a mag foofu la bokk. Bu ñu jógee ci loolu dañuy daaneek nag ki nga xam ne moo nekk Adamo Boss des Negri. Adamo moo gis nañ ne tamit ces temps yi tamit day génnee ay vidéo yu garaaw ak garaaw. Ñenn ci Sénégalais yi nag lu leen jaaxal mooy Adamo fan lay jëlee information yi di ko jox Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi tamit ñoom nee nañ Adamo mu nga nekk ba bitim réew, te yenn vidéo sex tape yi nga xam ne jot na xew ay nit di ko partagé Adamo. Adamo nag moom jot na sax expliqué ci mbir moomu, nee na moom demul dikkul, ay nit ñoo koy envoyé mbir mi. Comme que nag léegi moom moo nekk police bi enquête ci mbir yooyu noonu pour leeral, ku ko jox rek moom dalay leeral. Nekk na nag loo xam ne neexul benn yoon yenn Sénégalais, parce que di wuññi ay sutura jàmm di ko teg ci plateforme yi jaaxal na nit ñi. Te tamit jigéen aussi tamit amul lu li nga xam ne mooy suturaam, te jigéen tamit aussi dafa war a xëy dem sëyi comme ni ko ñenn di waxee rek ci yenn internet yi. Mbir mi nag nekk na loo xam ne rafetul benn yoon, waaye Adamo sax si mbiram moomu gisoon nañu moo Pawlish Mbaye jubawuñ benn yoon, saa su nekk rek dañoon saagante. Waaye ginnaaw ba Pawlish jógee Gambie, Wally Seck woy ko fa sax ba wax tooñ ko na ko Adamo xaritu Pawlish Mbaye, te bëgg naa tamit ngeen bàyyi nag yenn saaga ci réseaux sociaux yi. Wally dafa liggéey bu am solo. Pawlish ba mu jógee foofu def na benn direct moo ko Adamo, ñi xam ne ñoom ñaar léegi moom macha Allah kenn ku nekk nag wax na sa cri de cœur. Waaye Pawlish tamit conseillé na ko Adamo bàyyil di wuñu sutura jàmbur yi, te tamit bàyyil jigéen yi ngay def di vilipender, ndax jigéen dafa war a am jëkkër, dafa war a xëy am njaboot, am na yoo xam ne rafetul benn yoon. Adamo tamit nangu na ci loolu, waaye tamit Adamo tamit wax na Pawlish na ko lu tax nga wax ma góor jigéen te xamuloo ma dara. Pawlish na ko dama bañoon ngay wax yenn wax yi bëri sama kaw, man tamit ma wax lu ma neex rek lu ma saf. Mbir mi nag noonu la demee, ñoom ñaar nag jubóo nañ. Waaye Adamo tamit lu ko Sénégalais di ñaan daal mooy mu bàyyi di wuñu sutura jàmbur yooyu nga xam ne da koy vilipender di ko def ci internet, mu nekk nag lu ñaaw ñaaw. Gis nañ ne Ndeye Ndiaye Banna yaay, waaye tamit gis nañ fi ñeneen koo xam ne sax dugalaat na fi vidéo am ak ñeneen ak ñeneen, gis nañ seen vidéo Adamo partagé na ko, mu nekk loo xam ne rafetul benn yoon, te lépp dara warul ko lul ay Sénégalais yi jël vidéo yi di ko jox Adamo. Mbokk yi nag li ñuy def rek mooy ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo du jour, ñu ñëwaat.
Xam nga lan moo la yàq? Xam nga lan mooy sa problème, Ndeye Gueye? Sa problème mooy da ngay dugg loo xamante si nii sa yoon nekku ci, après nga naan ay sama jëkkër lii ak sama jëkkër buggul coow ak sama jëkkër nangam. Doo dugg lu sa yoon nekk, Ndeye, ngir Yàlla. Ndeye Ndiaye Banna Ndiaye bi lu si sa yoon?
Non, defal ndànk, Aada.
Waaw, mais loo ciy waxee ay Bassirou Gueye yooyu, ay jus?
Waaw, mais yow xam nga yow jëloo vidéo Ndeye Ndiaye Banaya dugal ko.
Waaw, mais man daal Ndeye Gueye jaaxal nga ma quoi, te buñ la waxee nga ne sama jëkkër buggul coow. Sama jëkkër lii.
Aada, dama waa mais déglu ma, ma wax la.
Waaw.
Mais dama ni xam nga yow jëloo benn vidéo Ndeye Ndiaye Banaya tas ko yow.
Man daal Ndeye Gueye daal man jaaxal nga ma trop.
Non, defal ndànk, defal ndànk. Man su may wax, man je parle en connaissance de cause, man foofu laay waxe pour nit ñi ñu bàyyi.
Waa baax na um.
Mbokk yi, jërëjëf. Lii leen fi indi loon la gën a fës ci taxaw seetlu ginnaaw bañ defee tuuti net fii ci Dakar Live baatu xol bi. Di leen wax woy leen di abonné rek, fii rek la, amul feneen. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen jox dox daja bi beneen yoon.